وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala ci xéwal yu màgg yim ñu defal, def ñu ñu bokk ci way gëm yi, boole yi ñu it ci mboolem lislaam. Ñu ngi koy sant moom Yàlla subhaanahu wa taala ci boole gim ñu boole ñu bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci xeet. Di seede, di dëggal, di gëm ne moom Yàlla dong mooy buur bi yeyoo jaamu, jaamu gi di jur jëriñ, ñàkk jaamu gi di jur lor tey ak ëllëg. Di seede, di dëggal, di gëm ne moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy mu jëb yonent boo xam ne benn yonent dootul ñëwati ci ginnaawam, waaye tànn ko jox ko yoon wi gën a jub ci yoon yi. Gannaaw loolu mbokk yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ñu sax ci ragal Yàlla subhaanahu wa taala, tey régler suñu bakkan fuñ mën di toll. Yàlla dénk nañu ci alquran ñaar yooyu ma leen dénk. Wax na ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat li gad. Ittaqullaha mooy ragal leen Yàlla ba jëfee lim leen digal, bàyyi lim leen tere. Lam leen tere waxang ca jëfang ca, lam leen digal waxang ca jëfang ca. Waaye it ngeen góorgóorlu ba wal tanzur nafsu ma qaddamat li gad. Kenn ku nekk la muy jiital pour ëllëg, la muy jëf pour ëllëg, mu régler ko, xool ko bu baax a baax a baax. Loolu mooy lan? Régler leen seen bopp balaa ëllëg Yàlla di leen taxawal bis penc di leen régler. Régler leen seen bopp, xool seeni sikk ngeen rectifier ko, xool seen yu baax ngeen def effort ba bu mu rëcc, fexe nu ngeen ko yokkee balaa ngeen di taxaw ëllëg ca kanam borom ba mu régler loo leen seen bopp, te du ngeen sañ a luubal dara ci régler ga, day jaar yoon. Te ku sa régler jaar yoon foofu texe nga, bu sa yu baax ëppee, bu say safaan ëppee, bu la Yàlla jéggalul nga bokk ci way tey. Kon nañ régler suñ bopp fii ci àdduna balaa ñuy dem ëllëg ca àllaaxira. Ëllëgee àllaaxira buñ tewee ci kanam sama borom wax na ne kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Kenn du ñëw di la auditer di la régler, yaa gën a xam sa bopp ñëpp. Ginnaaw yow ki la xamee noo xamee wut sa bopp mooy Yàlla, te mooy arbitre bi nar a taxaw pour teewee li ngay régler ba xam dana jub wala déet. Kon fokk nga régler lu jaar yoon. Régler boobu nag ca tartar ba balaa ñu cay yegg fii nga xam ne yomb na, nañ ko fi njëkkee. Fi nga xam ne yomb na mooy fi nga xam ne buñ xoolee gis ne ah maari day taali yi baax kat dafa néew lool, da nga mën a def effort yokk ko ba mu bari. Boo xoolee de maari day taali yi safaanu dafa bari lool, da nga mën a def effort ba tuub dellu ci Yàlla mu jéggal la ko, nga moytu ñaaw ñaaw yi. Waaye boo demee ba ca kanam borom di fa régler sa bopp, lu baaxutoon rek tôt ou tard dootul baaxati, lu bonoon dootul baaxati ba faw. Kon nañ góorgóorlu ci régler suñ bopp balaa boobu. Moo tax alquran ne wal tandur nafsum ma qaddamat li gad wattaqullah. Te ngeen ragal Yàlla nag bu ngeen di régler seen bopp. Gis nga mu ngi koy dénkaanewaat, moom lay ubbeewaat, moom lay tëjewaat. Ndax ragal Yàlla bu amul dana tax bi ngay auditer sa bakkan doo nangu. Ndax nit ki bakkanam daf ko jege, uxdiratil anfusu shuha, dafay tout le temps day bëgg moom di classé boppam ci ñu gën a baax. Du nangu mukk ne bakkan bi mu ngi làmboo ay sikk ay ak ayib. Moo tax bakkan bëgg ku koy jey, moo tax it borom bakkan bi day bëgg tout le temps di jey bakkanam. Ragal Yàlla mooy tax nga mën a auditer sa bakkan, yaa gën a xam sa bopp. Boo jubee xam nga, boo jubadee xam nga. Li nga jëf mu ump mbindeef yëpp, umpul Yàlla, umpul la. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke daf daal wax ne nit ki mën na muus nax ku ne ba mu des ñaar, Yàlla ak boppam. Nit mënta naxa nax nax ba nax boromam, waaye mënta naxa nax nax ba nax boppam. Kon lii umpul sa bakkan bi xam nga lépp, nangu ko, rectifier ko. Boo ragalul Yàlla nag nangu goog mooy des. Da ngay classé sa bopp rek ci ñu baax ñi, jàpp na yow sa lépp baax na, texe nga ba pare, ràmm nañ la extra nangam nangam. Loolu moo lay jay nag. Afa aminu makar allah fala yamanu makar Allahi illa al qawmu alxaasiruun. Kon nañ góorgóorlu ñun ñëpp ñu xisaab suñ bakkan balaa ñuy dem ci kanam borom bi. Ta inna Allaha xabirum bi ma taamaluun. Yàlla mu ne li tax ma leen di dénk ngeen ragal ma te audité seen bakkan mooy man xam naa lépp. Yow doomu aadama fi sax léeg-léeg nga xam sa bopp am loo fàtte, am na kook lam defoon ci lu ñaaw fàtte na ko, mën naa am nangam, waaye Yàlla moom dara umpul ko, xabiir la, ku dëñ kumpal. Te bu ëllëgee moo wax ne lépp dinaa ko teewal, ñu réglé ko nam gën a jubee, nam gën a jaare yoon, te duma leen tooñ mukk, ndax yéenay réglé seen bopp. Boo àttee sa bopp ba ne lii mooy yell ci man, dañ maa war a tëj nangami at, koy tuumaal. Moo tax Yàlla ne wa kafa bi nafsika al yawma alayka xasiban. Sama borom mooy buur.
Su la bàyyi woon ak malaaka yi ñu réglé la, nga ne dañ maa sot, mais danaan la yaay juge bi juge sa bopp, nga juge sa bopp ne man kat ndeke maa fi def ci tuuxi duna lii yëpp, sàggan ba tuub ma ko, kan safara sële moo yellu ci man. Waaxul sa bopp ba safara nga dugg, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye mbokk yi, nit ki na réglé bakkanam mooy lan? Lépp lum nam ma jëf lu nekk, avant mu koy jëf am na réglé bu mu war a def. Ci biir jëf gi am na réglé bu mu war a def, après jëf ji am na réglé bu mu war a def. Réglé yooyu ngay réglé sa bakkan bi nag di ko audité foo toll, am na ay njëriñ yu bari yu cay nekk yu lay mucculoo. Ñàkk koo def am na ay safaan yu bari yu ca nekk yoo xam ne moo lay toloxloo. Danaa ci tudd yenn insha allahu taala. Li tax nit ki tout le temps muy war a audité boppam, xool leen rek ci doxalinu àdduna. As mbitig rek boo ko amoon, as mbitig nga xam ne ñaari nit ak ñettay ñëw di jënd, mënoo xëy bis bi mukk mukk ba jaay lu dépassé 100 000 francs. Du tere 6 mois yoo dem wala un an yoo dem nga ne damay def inventaire, xool régler lu jub ma jéem a yokk, xool fu ma perte, fu ma daanoo ak lu ko waral ma jéem ko moytu. Waaw, fekk as mbitig rek nga mënta yore dem ak moom noonu te réglé oo ko. Waxuma laa nag ab marché, waxuma laa ab dëkk, waxuma laa ab réew, waaye yooyu yëpp am na lu ko gën a seer, am na lu ko gën a rëy, ndax moo leen ilif ñoom ñëpp. Mooy lan? Bakkan bi. Kon bakkan boo ko réglé ul moom, booyal ko noonu rek muy dem. Loolu mooy réew muy dox ci sans loi. Loolu mooy bitigee boo xam ne du def inventaire, du def dara, buy daanu bay këpp këriñ du ko yëg, day jékki-jékki rek tëj. Kon bakkan bi fokk ñu di ko auditer fu mu toll. Wax naa ne nag def ko fii rek wala def ko fële. Seydina Omar ibnul Xataab dafa bindoon lettre benn ci ay gouverneur am, ne ko xam nga sa bopp nu la kenn xamewul ku dul sa borom, régler sa bopp tey yëf yi yomb na. Seet su dee tooñ nga nit ñi nga jéggalu leen, soo yoree seen xàq nga delloo ko ci ñoom, bu dee yaa ngi rafetal nga continuer def. Tey daal ba régler yombee, régler sa bopp balaa ëllëg, ndax tey mën ngaa rectifier waaye ëllëg mënoo rectifier. Koo xam ne nag soxlaay àdduna yii ñoo la wër ak topp sa bànneexu bakkan ba teeraa régler sa bakkan bii, bu ëllëgee boo demee sa borom réccu rek ngay def. Xasanul Basri ca aarifina billahi yi la bokk, da daan wax ne jaam bi mu ngi ci yiw, mu ngi ci lu baax, mu ngi ci jàmm ak salaam, léppam baax na, feek mu ngi am benn waaraatekat bu koy waar boo xam ne ci boppam lay bàyyeekoo. Loolu mooy lan? Mooy moom dem bi muy dem chaque jour 24 heures yu nekk wala 12 heures de temps yu nekk wala une heure de temps bu nekk, muy régler boppam di xool lan laa wax ci biir heure yii ma passé ak lan laa ci jëf, lu ca baax mu fexe yokk, lu cay safaan mu tuub ko, fexe bu mu delluwaat ci loolu. Mbokk yi, ma tuddal leen dara ci njëriñ yi nekk ci nit ki di régler bakkanam fépp fu mu mën di toll. Bokk na ca al ittilaau ala uyubi nafs. Bakkan mu ngi am ay sikk yi ko Yàlla mooñaaleeg. Yàlla moo ko wax: inna nafsa la amaaratum bi suu illa ma rahima rabbi. Bakkan bi bu ko sama borom sella la gut, fu mu toll lu bon rek lay digal boppam. Yàlla moo ko waxal boppam subhanahu wa taala. Léegi nag bakkan boobu mu ngi làmbaayoo ay ayib, bëgg lu suufe, ndax bakkan moom lu ko neex rek, yoonam ci dagan na wala daganut, xaraam na wala xaraamul, moo ko moom wala moomul ko. Bakkan moom lu ko neex rek la xam, moo tax ku ko topp sànku. Kon nag booy auditer sa bakkan foo toll dina tax nga xam sikki yi nekk ci sa bakkan bi. Waaw, boo xamul sikki yi nekk ci sa bakkan bi, noo koy rectifier? Déedéet, moom kay da ngay consulter malade bi naa jàngoro sàngam moo nekk ci yow, ñu doog a seet nag médicament yan lañ war a jëfandikoo pour traiter jàngoro bi. Waaye boo ko deful, nooy xamee ne jàngoro mu ngi ci yow? Boo feebaree te yëgoo ne feebar nga, nooy fajoo? Kon auditer sa bakkan foo toll pour xam sikki yu nekk ci sa bakkan bi. Bokk na ci njëriñ ya, auditer sa bakkan foo toll dana tax nga mën a tuub delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, mën a rëcc lu bon loo defoon, waaye mën a dabaatal li nga xam ne faatoon na la te nga mën koo dabaatal, ndax feeg yaa ngi dund mën ngaa dabaatal lépp lu baax lu la faatoon. Boo audité wul sa bakkan nag, yow lu doon rek da ngaa jàpp ne man daal texi naa ba pare nangam ak nangam, di dem di dem di dem rek, doo tuub dellu ci Yàlla, kon Yàlla du la jégal, doo réccu say bàkkaar, kon Yàlla du la ko jégal, doo dabaatal yu baax yi la faatoon, kon bu ëllëgee ci way perte yi ngay bokk. Bokk na ci njëriñ ya maarifatu xaqillahi taala. Nit ki di audité bakkanam fu mu toll dina tax mu xam xaq bi Yàlla am ci moom subhanahu wa taala. Ndax audité sa bakkan bi boo ko defee rek da nga gis ne sa bakkan bi la ko Yàlla dénkoon sàgganee na ko. Loo jàmbaar jàmbaar nag, ki nga gën a naw ci àdduna ne moo gën a ragal Yàlla, moo ëpp xam-xam, moo dàq jaamu Yàlla, moo gën a jub, su wéetee bay audité boppam rek dana delluwaat ci xam Yàlla, ndax dana yëg ne bakkanam bi sàggan na lool ci matal xaq Yàlla subhanahu wa taala. Boobaa mu góorgóorlu na gën a yokk effort. Waaye bu loolu amut, da nga dem ba da nga fàttee ne yow Yàlla am na ay xaq yu baree bari ci yow, te ba ca jiitu mooy nga jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara. Bokk na ci njëriñ yooyu di juddoo ci nit ki di audité bakkanam fu mu toll, dana tax jaam bi Di xeeblu ci kanam boromam, di toroxlu ci kanam boromam subhanahu wa taala. Bu dul audité bakkan, nit ki rëy lay def. Ndax audité sa bakkan mooy tax nga xool gis manqué manqué yi feeñ ci yow tout le temps, manqué manqué yooyu di feeñ ci yow tout le temps, mooy tax nga nangoo toroxlul sa borom, nangu matam gi, alkamalu lillah, dellu ci Yàlla subhanahu wa taala pour mu dimbale la, mottali la say manqué manqué. Boo dul rectifier sa bakkan nag di ko audité, xanaa da ngay dem rek di sërëx sërëxe di dem, mooy tax da ngay dem ba ci yàgg sa xol bi day mujj rëy, dootu toroxlooti Yàlla, dootul mokk mokklu ci kanam boromam subhanahu wa taala. Moo tax gis ngeen ci ñàkk xisaab sa bakkan dana dem ba jaam bi dana lànk bañ na dootul jullee ci, puisque rëy naa julli léegi moom, pour moom dépassé na di rukkoo ko sujjóot ko siggi. Am na ñu ko dépassé loo seen bopp. Waaw, am na ñoo xam ne ndombal tànk rek fii ci àdduna gu tuuti, poste boo xam ne dañ leen koy dénk même pas 5 ans, ci biir 5 ans yi sax mën nañ leen a dàq. Buñ ko amee jombale nañ seen bopp léegi di rukkoo ak sujjóot, jombale nañ seen bopp dem ca mbooloo ma ca jàkka ja di julli ci. Buñ baaxee ba baax seen bureau wala seen néeg la ñuy toog def ko. Loolu lu koy waral mooy ñàkk audité sa bakkan. Boo audité woon sa bakkan bi di xool sikki yim xamee, xam ne sikki yii bu àndut ak yërmande ak Yàlla ak njëggalam, bakkan bi day torox, dana tax nga nangoo toroxlul sa borom, nangoo mokkulul sa borom, ba yi la sa borom digal ci ay xeetu jaamu Yàlla doo am complexe pour def ko. Bokk na ci njëriñ yi nekk ci audité sa bakkan mbokk yi, dana tax nga xam teraanga gi Yàlla defal doomu aadama yi ak njëggal gi mu leen di jéggal ak yërmandeem gu yaatu gi nga xam ne moom la leen muuree. Ndax lan? Boo audité sa bakkan da nga yëg ay erreur yu garaaw yooyu def yoo xam ne bu la ca Yàlla toppoon ba nga ko defee boobu la la fay jëlee. Waaye yaa ngi koy mooy terewul mu lay bàyyi ngay dox ci suufam si. Yaa ngi wax naka sudul noonu, yaa ngi def naka sudul noonu, terewul mu ngi lay jox ngay lekk, di la jox ngay naan, di la may oxygène boo xam ne moom ngay nokkee. Boo audité sa bakkan nag da nga gis ni ah ndeke man li may manqué manqué nag, ndeke li may jubadi jubadi Yàlla teral na ma, ndeke li may jubadi jubadi njërmandeg Yàlla gi ak njëggal ga mu ngi fa. Kon nag war naa góorgóorlu ba jéem a nekk ci njub. Bokk na ci njëriñ yooyu mbokk yi, dana tax nga xeeb sa bakkan bi, jajj ko. Sa bakkan bi tànk xeeboo ko doo ko jajj. Tànk yaa ngi gis ne sa bakkan bi moom nafsun kaamila la, te bakkan boobu yonentu yi ak nitu Yàlla yu kawe kawe yi ñoo ko am. Waaye nag bakkan ci rëy gi mu rëy moo tax tout le temps moom foofu lay classé boppam, day jàpp ne moom mat na, amatul manqué manqué, amatul ayib. Kon pour loolu nga mucc ci, fokk ngay auditer sa bakkan, ndax nga xeeb sa bakkan bi di ko jàjj, di ko delluloo ci Yàlla. Waaye dana taxit nga mën a mucc ci li nga xam ne moo di tiitaru ak ngistal ak yu nu mel. Ndax bu la wóoroo ne tiitaru yeeg ngistal yeeg yi yëpp loo ci daj bu ëllëgee yowmal qiyaam benn fay doo ko ci am, benn fay. Kon perte nga la nga doon def di ca tiitaru ba pare bu ëllëgee doo ci am fay ak Yàlla, dana tax nga delluwaat ginnaaw. Nit ku dul auditer boppam rek mooy man di dund ci ngistal fu mu toll ak yéem jëf. Bokk na ci njëriñ yee mbokk yi, auditer sa bakkan dana tax nga mën a def al ijtihaadu fi taa, mën a def effort ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Waaye dana la dimbali ci nga mën a bàyyee mooy Yàlla. Mooy li ma wax rek, topp Yàlla neex na neex goo xam ne boo koy def ba auditer sa bakkan bi yëg ne mu ngi cey góorgóorlu, da nga cey gën a sawar, da nga cey gën a yebu, da nga cey gën a kontaan. Mooy Yàlla métti na métti goo xam ne soof na soof goo xam ne bon na bon goo xam ne saa yoo ci nekkee ba Yàlla dimbale la nga auditer sa bakkan bi ba xelaat, da nga ca mën a daw, da nga ca mën a génn. Kon auditer sa bakkan dina la dimbale ci nga def ijtihaad, muy mën a góorgóorlu def effort ci topp Yàlla, waaye dana la dimbale it nga mën a mucc ci li nga xam ne moo di mooy Yàlla. Te loolu boo ko defee rek yow bu ëllëgee réglé gi ngay réglé sa bopp ci kanam borom bi subhanahu wa taala lu yomb lay doon. Waaye auditer sa bakkan mbokk yi dina tax xàq yi nga ameel sa moroom yi jaam ñi nga delloo leen ko. Léeg-léeg nga auditer sa bopp ne ah diw kat maa ko def lii, maa ko def lii, ah xaaral ma gaaw dem baale jug, dem jéggalu jug, diw kat maa luubaloon alalam fii, maa ko triyaawoon fi, maa nangam, nga fexe ba alal jooju nga delloowaat ko ci moom. Ci gàttal xàq yi nga xam ne ñoom la sa moroomi jaam ñi am ci yow te nga mànkil ko, soo audité sa bopp da nga ko gis, te loolu dana la may nga mën a dem delloo jiwaat xàq yooyu. Mbokk yi, nañ góorgóorlu ci régler suñ bopp. Boroom xam-xam bu màgg ñu koy wax Abdul Wahid Ibnu Ashir, ku dégg la, ku xam fiq, ku xam tawxid, ku xam tasawuf, ba bind ci téere bu riche, wax na ne yuxaasibu nafsa ala al anfaasi wa yazinu al xaatira bil qistaas wala bil qustaas. Mu ne jaam bi bëgg a am Yàlla fokk tout le temps muy régler bakkanam, mais ala al anfaas yi ci nokki yëpp. Te nit ki xukamaa yi wax nañ ne dina nokk ci jour bi lu néew néew 24 000 fois. Nee nañ 12 000 mooy génn, 12 000 di dugg. Am na sax ñu wax lim bu ëpp boobu, waaye lim bi moo gën a siiw. Kon minimum nga nokki 24 000 fois par jour. Mu ne 24 000 nokk yooyu chaque jour nag, 24 heures de temps bu ne, bala ngaa jàllaat ci beneen 24 heures de temps, war ngaa auditer xool nokki bu nekk ci loo ko passé, ndax ci mooy Yàlla la wala ndax ci topp Yàlla la. Bu dee ci mooy Yàlla dina la permettre 24 heures yii ñëw nga tuub, Fexe ba la nga passé woon sa 24 heures doo ko ci passé waat. Bu dee topp Yàlla la, da nga góorgóorlu ba 24 heures yii di ñëw day gën a bari lu tay li kay, waaye du xiis lu tay li. Ndax perte mooy sa démb gën a rafet sa tey. Nit ki kay chaque jour da ngaa war di jëm kaw, waaye boo arrière yaa ngi perte. Moo tax kon chaque 24 heures ngay xisaab sa bopp, di régler sa bopp. Loolu dina la dimbale ci nga mën a topp Yàlla, dina la dimbale ci nga mën a moytu mooy Yàlla. Waaye mu ne wa yazinu xaatira bil qustaasi. Nit ki am na lu ñuy tuddee xaatir, mooy conscience. Chaque instant, tierce bu nekk am na mbir yu cay sànneeku. Am na loolu ci Yàlla lay bàyyeeko, ni ko aarifin billaahi di teqale. Am na loo xam ne ci malaayka yi, am na loo xam ne seytaane, am na loo xam ne sa bànneexu bakkan la. Mais yooyu di rot ci sa xel mi, xam nga lu la ci mën a dimbale? Mooy la imaamul Jazuli waxoon, mu ne nit ki kooram jëmmam dafa am amir, muy roi. Roi bi mooy bakkanam. Bakkan mooy bëgg, mooy bañ, mooy digle, mooy tere. Te bakkan boobu ku ko topp da ngay sànku. Mu ne loolu problème bu rëy la, te Yàlla def na ko amir. Lan mooy solution bi? Mu ne da ngay fexe ba bakkan boobu muy amir boobu nga utal ko mbëkk néeg. Ndax roi boo xam ne amul ay garde corps, kooku mu ngi ci danger, mu ngi ci ñàkk sécurité. Ñu ne ko lan mooy nekk mbëkk néeg bi nga xam ne moo lay gardel bakkan bi? Mu ne ashariatu, sharia bi Yàlla ne woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ngay foor foor sañoo ko wàcc. Summa ja'alnaaka ala shariati min al amri fattabi'ha. Mu ne sharia boobu ngay jël def ko muy mbëkk néegu sa bakkan bi nga xam ne mooy roi bi ci jëmm ji. Nga ne ko loolu nu muy demee? Mu ne saa yu xaatir ñëwee, am lu toq sa xel mi, digal la nga def dara wala bàyyi loola dara, buy wax la, buy jëf la, mu ne jëlal balance bi, mooy lan? Xaajib bi, mbëkk néeg bi mooy lan? Sharia bi. Mu xool ndax loola nga bugg a def lu Yàlla digle la wala déet. Bu dee lu Yàlla digle la, lu mu daganal la, defal, buy wax la, buy jëf la. Bu dee lum tere la, bàyyil. Mais bu dul xaajib boobu, mooy sharia boobu ngay teg sa kanam, di bàyyi sa xel mi rek, lu ca rot nga def, lu ca rot nga def. Booy xool, bu dee Yàlla dimbalee wut la dëgg-dëgg, ñu tarbiya la ba sa bakkan sell, lii rot ci sa xel mi par jour la ca ëpp ay mooy Yàlla lay doon, ndax bakkan moo ko cee def ak li nga xam ne moo di seytaane. Boo demee ba sell nag, la ca malaayika di sotti ak la ca borom bi subhanahu wa taala di sotti mooy gën a bari. Boobaa yow da ngay bokk ci jaam Yàlla yi nga xam ne sama borom subhanahu wa taala sellal na leen. Imaamu Ahmad nettali na jëlee ci wax bu ne bokkoon na ci xikam, muy sagesse yi ñooñ alu Daawuda yoroon, wax bu riche bii nga xam ne dëppoo naag waxu Yàlla, wax dëppoo naag waxu yonent bi, mooy ku am xel ku ne war na góorgóorlu ba 4 heure du ko perte ci jour bi. 4 heure, 4 heures de temps. Ñu ne ko 4 heures yi mooy ban ak ban? Mu ne heure boo xam ne ci lay diyaaleeg boromam, moom Yàlla donc mu di ko jaamu, di ko wéetal, di ko sàbbal chaque jour. Ñu ne ko ak ban? Mu ne heure boo xam ne jaam bi ci lay audité bakkanam, di xool sikk yi mu def ci jour bi, mooy nokk yi ma waxoon ci ginnaaw, heure bi ngay jël pour lan càmbar ko. Ak lan? Mu ne heure boo xam ne ci ngay wéet ak say mbokki jullit, say àndandoor yi nga xam ne ñoo lay wax sikk yi nekk ci sa bakkan bi. Ndax sa bakkan bi jege gi mu lay jege mooy tax léegi-léeg da ngay fàtte ay sikk wala doo ko nangoo gis. Fokk nga am ku lay giite, di la gindi, di la wax dëgg te du la ragal, te di la ko wax rek te Yàlla rek tax. Kooku mooy ki la bëgg nga di ko déglu, waaye it di la dëggalal yu baax yi nekk ci sa bakkan bi pour nga def effort yokk loola. Ak ban? Mu ne heure boo xam ne moom ngay passé ak sa bakkan ak bànneex yi nga xam ne Yàlla moo la ko daganal, lu mel ni say soxna ak lekk ak naan ak yu nu mel. Nee na 4 heures yi, ku am xel ku nekk doo ko perdre ci 24 heures yi. Te teg na ca ne 4 heures yi, góorgóorlu ba chaque 24 heures nga am 4 heures de temps passé ko ci li ma wax. Nee na dina la dimbale ba saaxaat ya ngay dégg bis penc ci taxawaay bu tar booba ak lañ la fay waxee yëpp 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 yëpp. Mu ne lii doy na la avocat, ndax chaque jour boo defee lii, wax dëgg Yàlla, yow boo demee bis penc nag doo bokk ci ñi am problème, puisque préparé nga sa bopp avant ngay ñëw moo tax. Waaye mbokk yi, yaa xayta, lu gën a bari ci ñun duñ audité seen bakkan. Nañu seetlu fi jamono tollu tey, bakkan yu baree bari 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 bari, boo leen xoolee, bu ñu waxante dëgg, perte nañ. Lu tax? Bànneex lañ topp wëlis ñuy audité bakkan yi. Ñu gën a bari ci ñun tey bàyyi nañ loo xam ne dinañu jural musiba ëllëg, mooy di dellu ginnaaw di rectifier suñuy erreur. Te loolu ñu ngi ko mën a amee ci di auditer suñ bakkan fuñ toll. Léegi nag buñ ko deful, defuñ ko ba teg ci kanam borom ba, mooy waral an taqula nafsun ya xasrata ala ma faratu fi jambillah. Te keroog boo taxawee foofu di réccu, réccu dootu la fa jëriñati dara. Kon am nga occasion fii pour rectifier ko. Soo ko deful, yii mooy bugg a wax dana dal sa kaw, te yii kum dal sa kaw nga torox aduna ak ci àllaaxira. Bu njëkk mooy nit ki bu dul audité bakkanam, seytaane day xiiru ci moom, day dem ba occupé xolam. Te seytaane fan la la woo jëmee, mbokk yi? Mooy Yàlla, bàyyi loola topp Yàlla. Lépp loo xam ne caaxaan la, neen la, mu rafetalal la ko ba nga jàpp ne lii rek moo normal. Tey am na koo xam ne ni mu programmé dundam bi, bu la ko waxoon day jàpp ne moom mu ngi ci li gën a jekk, mu ngi ci li gën a normal. C'est que seytaane ko ndax rek nekkul ci dara. Jour bi nga ne danaa jël une heure de temps Def ko ci lu lire ay journaux, journal bu ne nga jënd journaux boo xam dana dem 5 pages, nga jënd ci lu mat 5 teg. Bu ma ko gisee damay tiit sax. Loo koy doyee? Nga demaat nga ne heure bi dama koy def ci déglu xibaar, heure bi dama koy seetaan film sàngam, heure bi yow pour yow nag heure bi ci laay daw dem entraînement nag nangam, séddale nga yooyu yëpp yow ja, te fekk yi nga jox nii yëpp bakkan bee ko moom, yii yëpp bànneexu bakkan la rek. Ana loo sédd Yàlla? Ana loo sédd sa bopp pour ëllëg mu texeel la? Kon ñàkk a audité sa bakkan mooy tax seytaane da lay occupé. Bu la seytaane occupé, li mu bëgg rek mooy lu neex bakkan bi ci la lay yebal. Waaye mbokk yi, bakkan ba tey dana tax nit ki dana dem ba dana sàggan, fàtte na sax ne Yàlla am na laa wax, waxuma laa dañ ko war a jaamu. Nit ki dana dem ba tollu foofu, dana dem ba mujj gi sama borom defaloon na ko xol, waaye xol ba dafay mujj dootul mën a gisati dëgg, dootul mën a déggati dëgg. Mooy li Alquran wax rek, lahum qulubun la yafqahuna biha. Dana dem ba mujj gi Yàlla jox na ko ay bët yu ko war a wan, ndax chaque jour ñu tàgge ko frère am, sœur am, jabaram, mbokkam, collège am, nangam nangam, waaye dara. Wala hum a'yunun la yubsiruna biha. Bët bi loolu muy gis yëpp du ko tax a delluwaat ginnaaw, day continuer ci topp bànneex bi rek. Wala hum aadaanun la yasmauna biha. Chaque jour mu dégg xibaar bu ko jàjji, ay waaraate, imaam yi di xutba ba sonn, waaraate kat yi di waaraate ba sonn, waaye dara du ko man ci moom. Loolu lu ko waral mooy xolom moo dem ba mujj dafa sàggan ci Yàlla, dem na ba mujj ñuul. Kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Nit ki kon bu dul audité bakkanam fokk yi di am. Waaye mbir mu danger mu ngi ci ñàkk audité sa bakkan. Mooy lan? Bakkan bu borom du audité, bakkan boobu day xalaw. Lu tax? Lii xalak bakkan mooy nga neenal ko, bàyyi ko muy def lu ko neex, lu mu bëgg nga topp ko ca, bu daganee ak bu xaraame. Waaw, lii ku ca nekk bu yàggee sa bakkan bi nu muy def? Torox. Yal na Yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci loolu. Noonee nag ñuy audité suñ bakkan yi mooy tax ñu mën a audité suñ kër mu jub, mën a audité suñ dëkk mu jub, mën a audité suñ dund àdduna bii mu jub. Li ma leen bëgg a wax foofu mbokk yi ci tënk mooy nit ki lépp lu mu passé ci jëf wala ci wax, wala 24 heures bu mu passé bu ne, wala 12 heures de temps bu ne, na toog mu régler boppam, xool lim xam ci lu baax bu baree mu góorgóorlu ba la ca topp gën a bari, lim xam ci lu bon bu baree lu baax la néew mu góorgóorlu ba tuub yu bon ya te muytu ko te yokk yi nga xam ne moo di yu baaxam. Li may tëjee xutba bi nag ay dénkaane la. Jamono yi yëpp doon nañ taxaw fii di leen dénk lu jëm ci intixaabaat yi ñu jublu woon muy ay élection. Passé nañ ko fa lillahi alhamdu wa shukru, ci passé win wu rafet ci niñ ko jàppee ci jàmm ak salaam. Yàlla na jàmm ak salaam jooju continue. Xam ngeen ñaan googu lu koy dëggal mooy kenn ku nekk ci ñun fexe ba rek kuddam di ràcc ci jàmm. Mooy leen alladina yamshuuna ala al ardi hawnan, di dox jàmm, wa ida xaatabuhum aljahiluuna qaalu salaama, di waxit jàmm. Ñun dañuy nax suñ bopp léeg-léeg ci ay parole. Bët bu set nga dégg ko ci rajo yi, télé yi, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Benn bopp buñ mënta xar ñaar amul. Lu ñu war a wax, benn bopp la, kenn warut koo xar ñaar. Waruñ koo xar ñaar, mais mën nañ koo xar ñaar. Yàlla tere, waaye bu musiba amoon nga xam ne benn bopp bi mën nañ koo xar ñaar wala. Kon benn bopp la, kenn waru koo xar ñaar, donte mën nañ ko. Buñ nangu ku ñu xaral suñ bopp bi ñaar. Passé nañ ay élection, ay jàngat yu bari mu ngi ci. Am na loo xam ne jàngatal ngeen ko seen bopp, waaye bokk na ca yàqam xaalis mi tasaaroo ci dëkk bi, te wóor na ma ni mi di ne suñu xaalisu bopp la, donte lenn li ci ñun lay delluwaat, waaye nag danañu coûter cher. Bu jàllee dana mujjaat chef de entreprise yi nangam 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 nangam, jumtukaay yi ñuy jëfandikoo yokk ba récupérer waat. Mën nañ def ay élection mu jàll ci jàmm ak salaam, ñuy tànn ku ñu soob, te yàqum xaalis du am. Te yàqu xaalis bi gis ngeen ko de. Boobu xaalis nag, ah, ci dëgg-dëgg Yàlla man de mënuma wax ne lépp fii la jógee, waaye wóor na ma ne suñ kees gi génnut ci. Loolu moom wóor na ma te wóor na leen. Nañ di moytu loolu mbokk yi, nañ moytu yàq bi. Buñ ko yàqee tey, bu ëllëgee ñun lay kutewaat cher, nañ ko moytu. Beneen ba ca topp mooy élection yi weesu na ci jàmm ak salaam. Ki fi nekkoon la Yàlla dogal ñu falaat ko, ñiñ àtte loolu lañ wax. Ki fi nekkoon la Yàlla dogal ñu falaat ko. Am na lu ma taxawoon fii dénk ko ko, ñaan ko ko te Yàlla tax, danaa ko ko ñaanaat. Mu bañ a xàmmee gox bañ ne ko yaa fa gañe ak gox biñ ne ko da nga faa perte. Bu leen xàmmee rek mànduwut. Su doxalee noonu rek dina échec, ndax boobaa dina war Yàlla, dina war yonent bi, dina war askan wi. Ndax gox boobu ñu ne la perte nga fa, boo fa xooloon la nga fa am ci ay nombre de voix, boo ko xoolee am na gox boo gañe te amoo fa lu nu toll. Kon benn benn ya nga fa ñàkk, bu la taxee xeñ waa gox ba seeni intérêt ak seeni moomeel ci li la Yàlla dénk ñëpp bokk ko, tooñ nga leen, tooñ nga Yàlla, tooñ nga yonent bi. Nañ moytu loolu. Li nga moom yow nga sañ a tànn say partenaires ñi la neex defal leen, waaye li ñëpp moom ñu dénk la ko, boole ko ñëpp, kenn ku nekk nga jox ko la Yàlla ca moom. Ñi doon uti Yàlla dogal ñu amut, nañ muñ, nañ nangu dogalab Yàlla. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha Wa tanzi'ul mulka mimman tasha ba aaya bi jeex, yàgg nañ ko jàng, wuti nañ. Bu leeroon ne ñoom ñoo gañe, nit ñi duñ seetaan leneen am lu dul ñoom ñu dem, waaye leer na ne dañ leen a gañe, buñ ko nangu ak buñ ko nanguwul. Nañ ko nangu te seen chance jeexul, ñu ngi ci dundu aduna. Yeneen élection mu ngi ñëwaat, nañ liggéey rek. Kenn ku nekk ci ñoom yokku nga am loo mosta am ci ay élection. Ñii door a dugg ren nag, ka fi yàgg a nekk, waaw, nañ góorgóorlu balaa muy ñëwaat incha allah. Yoon wi ñu nekkoon buñ ko wàccuwul, fa laalla Yàlla dina leen jox nguur bu fekkee mooy lu gën ci moom. Waaye ñu bañ ñee yeel fitna ci suñu réew mi. Suñu bëggee ñoom fitna ba woo ñu ci, ñun nañ am fulla ba buñ leen ca wuyi si. Ndax it nag dama leen di wax ne la nguur jarul bakkan. Amul benn benn nguur ci àdduna bu rëy rëy ba jar benn bakkan. Benn bakkan a gën a cher nguur ak lépp lum làmboo. Kon bu kenn nangoo joxe sa bakkan wala lenn ci sa bakkan ci ay yëfi caaxaan yoo xam ne teguwul fenn. Suñu ne jaarut yoon, am na yoon lu mu tëral, nañ fa jaar. Buñ fa jaaree bu waree leer dana leer. La Yàlla dogal ñun ñëpp ñu nangu ko, waaye buñ nangu mukk ñu yeel fitna ci suñu réew mi. Beneen ba ca topp mooy ñaanoon naa ko, maa ngi koy ñaanaat. Léegi leer na ne ki tudd Macky Sall moo gañe. Ñu ngi koy ñaan nañu dimbale ci suñu aljuma ji, du ma dëñ di ko wax de. Gàmbi gii ci suñu wet, boo demee bu ñu liggéeyee bisu aljuma ba 11 heures wala midi, am nañ droit ñu wàcc. Léegi jour bi li ci des yëpp ñoo ko moom. Lan lay jëriñ? Ay jullit lañ, aljuma mooy suñ bis, moom la ñu Yàlla tànnal. Chrétiens yi ñoo moom dimanche, ci la ñuy def seeni jaamu Yàlla, ci la ñuy def seeni fête yi ñu bëgg a def ci semaine bi, jël nañ ko. Juif yi ñoo moom samedi, jël nañ ko, donte néew nañ fi lool ci suñu réew mi, donte chrétiens yi néew nañ fi lool ci suñu réew mi. Ñun jullit ñi fi nekk 95% ba lu ko ëpp, moom suñu aljuma, aljuma jooju mënuñ cee am lu ñu doy. Lu ñaaw la. Ñu ngi koy ñaan moom njiitu réew mi ak ñi ko wër yépp nañ ñu dimbali ci loolu. Xam nañ yoon wañ war a jaar ba loolu am. Lu simple la. Waxuñ ne aljuma bi yépp nañ ko def jour boo xam ne kenn du liggéey, mais mën nañ ne ku xëy jàngale ji, ku xëy liggéey ba midi et demi wala 11 heures et demi wala midi, am nga droit wàcc. Boo wàccee nag ba lëndeeti, bu ko defee nga mën a dem préparer ji, waajal sa juma. Waaye ñu gën a bëri ci ñun jullit ñi farataay juma ak sunna mënuñ koo def, rawatina fonctionnaire yi. Liggéey ba 1 heure wala 1 heure et demie, ñu ngi commencé xutba 1 heure et demie, nga bëgg a fa kañ fooy sangoo ji juma? Liñ la digal ci noos ak wàccaayu juma foo koy defee? Aljuma bis bu cher la ci ñun jullit ñi, nañ ñu ci dimbale, may ñu heure buñ ca mën a defee suñuy jaamu Yàlla nam matee. Bu dul loolu, xam nga lan lay def? Xeñ ñu barke rek, ndax danañ bàyyi ay farata ki sunna, farata sunna yooyu ñuy bàyyi moo ñuy xeñ barke. Buñ ne heure bu ñuy perte, wax naa ko, maa ngi koy waxaat, année bi seet leen ñaata jour moo ci nekk férié, loolu ñuy sànk ci ay temps lum ñu dikkee, te lépp ay feeti jàmbur la yoo xam ne ñun dofuñ. Feet yooyu amul ci benn feet bu tegu nii nii rek ci doxalin, déedéet. Feet boo ci topp cosaan ba day nekk feetu ay nitu diina. Lu tee ñu dimbale ñu ci suñu aljuma ji benn. Ñaareel ba mooy suñu réew mi, réew mu sàggal nañ ci diina. Aljuma mooy suñu bis bu gën a cher. Pourquoi ku am lu la naqadi, manifestation bu ñuy def aljuma lañ koy xaaree? Aljuma nga ne da ngay def manifestation ca fa dëkk ba gën a xatee, samp ko fa. Ñu bëgg a def zikru yawmil jumaa duñ ko mën a def, ñu jugee ci wàcc war a ñibbi, ñu bëgg a jaamu Yàlla. C'est-à-dire aljuma ji ñun mujj nañ def ko bis boo xam ne daanaka foowukaay lañ ko defee, bis boo xam ne saagaakaay, taxalukaay, nangam a nangam, te loolu taxutoon ñuy wax aljuma. Jullit boo xool vendredi war nga xam ne tey la vendredi, ndax yonent bi mu ne feet la pour yéen semaine bu nekk. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.